Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Comme ni ma leen ko diggee woon nag ci capsule bi ñu weesu, tey nag dañu ñëw pour waxtaane ak yéen les causes d'une relation toxique, maanaam li nga xamante ne bi nii mooy waral ñaari nit di faral di am ay jafe-jafe ci seen diggante ba mu leen di jural njàqare. Waaye balaa boobu, damay yëkkati ay kàddu jégalu, di jégalu képp koo xamante ni bi nii bi ngay déglu capsule bi, moo xam bii weesu ak yii di ñëw, laal nañ ci sujet boo xamante ni bi nii daf la metti, moo xam ci propos yi, moo xam ci termes yi ñuy utiliser, moo xam ci expression yi ñuy utiliser, moo xam ci sujet yi ñuy traité, moo xam sax ci exemple yi ñuy joxe. Ndax dañu nekk di waxtaanee comportement ak attitude, muy loo xamante ni bi nii moom mooy nit. Ndax nit jikko la, nit jëfin la, doxalin la, waxin la, demalante ak dikkalante la, jëflante bi ngay jëflante ak say moroomi doomu aadama la. Mu nekk nag sujet yoo xamante ne bi nii dafa naqadee waxtaane, ndax dafay profond, dafay laal nit bi, dafay laal identité nit ki.
Identité nag mooy tax nga mën a xam yow yaay kan, nga mën a wuutale sa bopp ak keneen. Mooy tax tamit nga mën xool nit, xam lan ngeen bokk, lan ngeen niroole ak lan ngeen wuutale. Identité boobu nag dafa am lu muy àndal, dafa ànd ak ay jëf, dafa ànd ak ay comportement, dafa ànd ak ay attitude. Te comportement yi ak attitude yi doo ko judduwaale, dañu la koy jàngal. Buñ la ko jàngalul it, dinga ko toppandoo ci fi nga xam ne foofu nga juddoo, foofu nga màggee. Loolu moo tax Wolof yi dañuy wax jikkoy nit ki. Jikko nag kenn du ko judduwaale, dañ koy ji ci yow. Maanaam loolu la tubaab yi di wax éducation wala ñu wax socialisation.
Moo xam ci famille bi mu doon, bi mu juddoo la, moo xam ci xeetu relation bi ay waajuram amoon, mu màgg di leen gis nii, moo xam ci relation bu mu amoon ak kenn ci waajuram yi wala ñaar ci waajuram yépp, wala moo xam bu mu amoon ak ay frère am ak ay sœuram, moo xam bu mu amoon ak élève, moroomu élève am yi ci école ba, bi mu amoon ak enseignant am bi, bi mu am ak sëriñ daara bi nekk ci koñ bi, bi mu am ak meeru koñ bi, bi mu am ak waa koñ bi, bi mu am ak yi beneen koñ bi. Maanaam identité bi
ak comportement yi muy àndal dafay dem ba làgg ci nit ki, dem ba mel ni lu ñuy wax une seconde nature.
Muy nag loo xamante ni bi lu naqadee naqadee changer la. Kenn sax mënul changer kenn. Man ma jox leen secret boobu: di nga am sa doom wala nga am sa jëkkër wala nga am sa jabar wala ngay jëflante ak nit, nga bëgg mu mel nenn mi, lu ne nga daj ko ci te melu ko. Moom mooy indi léeg-léeg xuloo, mer, yuuxu, gëdd. Toxicité bi yépp li koy faral di indi mooy da nga bëgg indi nit ki pour mu changer, da nga bëgg nit ki soppeeku, changer, mel comme yow ni nga mel wala mel comme yow ni nga bëgg. Xëy na moom nag du ko changer, mu metti la ba toxicité am. Changement nag kenn mënu koo imposer nit. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala daf ñuy jàngal ci Alxuraan. Boo demee ci suraat 13, muy suraat 13 bi ñuy tuddee Ar-Ra'd, muy signifier la tonnerre, ca aaya 11, muy verset 11, Yàlla mu ngi wax ci biir aaya bi ba'da auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mu ni: inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Maanaam Yàlla dafay jàngal doomu aadama yi ni leen moom du soppi benn xeet, du soppi benn nekkinu doomu aadama dara. Dafa fekk ni doomu aadama ci boppam, xeet bi ci boppam, moom moo jóg ni man kat sama situation bi baaxul, xaaral ma soppi ko. Loolu lan la Yàlla di jàngal doomu aadama? Mooy que ni changement de comportement dafa war a nekk quelque chose d'endogène, maanaam dafa war a jóge ci yow. Yow yaay dem ba xam ne lii nga nekkee jaaduwul. Lii ndeysaan soxna Degen Chimère Diallo daan wax, dugg sa ruq mën a kan nga xam ne lii ngay def amul benn maanaa, wala yaa ngi lor, yaa ngi gaañ, yaa ngi naqaral. Foo nekk kenn du fa bëgg nekk, foo yendu kenn bëggu faa yendu, foo toog kenn bëggu faa toog, koo waxal boo demee xolam naqari, nga ne man kat lii may def amul allure, xaar ma soppeeku.
Foofu la changement di commencer, waaye kenn mënta imposer nit mu changer. Mën nga noot nit ki, mën nga ëpp nit ki doole, mën nga ëpp nit ki pexe, mën nga ëpp nit ki mën-mën, mën nga ko forcer mu def li nga bëgg. Da koy def parce que daf la ragal, daf koy def parce que bëggul nga mer, daf koy def parce que dafa bëgg lu la neex. Waaye bu la gisul woon, li nga bëgg du ko def. Loolu nag moo tax nag capsule yu jóg pour mën a pousse nit ku nekk nga mën a lijjantil sa bopp, mën a dugg sa ruq, mën a kan. Moo tax nag léeg-léeg wax ji mën na la toucher, wax ji mën na la blesser, waaye bu boobaa benn exercice rek laa lay jox, te moom laay faral di jox samay client, parce que man dama jàpp ni yëf yi comportement bi mënoo ko changer fekk xamoo comportement bi lu ko waral. Dafa mel ni nga siburu, sa bopp di metti, sa xel di teey, ngay wàccu, sa yaram bi tayal, nga dem ci médecin bi, nga ne ko man de sama bopp mooy metti. Mën na la jëndal, bindal comprimé, ay calmant lay doon, nga naan ko, dem tëdd nelaw quelques heures, boo yeewoo continuer di metti. Bu subaa nga ñëw ni ko man kat sama yaram bi mooy lox. Fekk waxoo ko ni ko na nga siburu, te moom tamit diagnostiqué wala def li mu war a def yëpp ba xam fi li lay metti, day def liñ naan day gérer ay symptômes, waaye du faj cause bi. Maanaam tant que joxu la ay antipaludéen, tant que joxu la garabu siburu nga naan ko, symptômes yi disparaître, yow doo wér, te mën nga si sax ñàkk sa bakkan. Moo tax su fekkee ne wax ji ñuy wax ko wala joxe nañ exemple propos boo xam ne daf la chiffonné, exercice bi ma lay jox mooy tegal sa loxo foofu, nga identifier ko, ndax terme la, ndax propos la, ndax expression la, ndax exemple la. Boo demee ba identifier lan moo la metti ci wax ji. Beneen exercice bi ma lay jox mooy nga commencé nag def ay lien, maanaam nga commencé nag di poser wu question: waaw, waxu Yacine bi, expression bi, exemple bi mu jël, lan la may fàttali? Ku mu may fàttali? Ci yan circonstance la may fàttali? Dernier exercice bi ma lay jox mooy nga identifier nag ban yëg-yëg nga la def ci yow, maanaam ban émotion, ndax daf la merloo, ndax daf la triste loo, ndax daf la soulager, est-ce que dafa la tiitloo, est-ce que dafa la rusloo, est-ce que da nga ci am kersa. Émotion yi nga identifier ko, nga teg fa sa loxo, ndax dinañ dellu si ci gestion des émotions, ndaxte capsule yi li ko tax a jóg dëgg mooy gestion des émotions. Parce que émotion, malheureusement ñun suñu société yi tàmmuñu di identifier suñuy émotion, tàmmuñu di ko exprimer. Waaye émotion, man dama jàpp ni mooy nit, ndax moom moo lay xamal ban taxawaay nga war a am. Soo meree, am na noo war a taxawee; soo tiitee, am na noo war a taxawee; soo kontaanee, am na noo war a taxawee. Te boo ci xamul noo ciy taxawee rek, mën na indi relation bu toxique, ndaxte émotion ay signaux d'alerte la. Buñ doon joxee misaalu kuy daw ci tali, xam nga tali dafay am ay feu de signalisation, am ay tableau de signalisation, ñu lay wax ndax mën nga dem, ndax mën nga taxaw, ndax da nga war a xool sa gauche, xool sa droite. Émotion noonu la mel ci nit. Loo yëg ci sa yaram ci émotion rek, am na lu mu la bëgg a jàngal. Donc loolu il faut nga xam ko, il faut nga mën ko identifier. Mooy tax nag nga mën a comprendre li ñuy wax incompatibilité d'humeur. Te pour nga mën a comprendre incompatibilité d'humeur, faaw nga comprendre lan mooy humeur. Humeur, spécialiste yi dañ koy décrire comme étant le résultat d'une émotion non exprimée. Maanaam am nga loo yëg ci sa xol, waaye waxoo ko ba nit ñi mën a comprendre li nga yëg lan la. Waaye même su fekkee ne waxoo ko, dina feeñ ci say attitude, dina feeñ ci sa comportement. Olof yi dañuy faral di wax naan lu réer ci xol dafay feeñ ci kanam. Exemple bi ma leen mën a jox mooy exemple Yacine ak Omar Gueye, benn couple lañu. Omar Gueye nag sama doomu bàjjan la, ñuul na, ñaaw na, amul njëriñ. Yacine nag, comme sunu tur la, moom la ñuy jël comme exemple. Léegi Yacine ak Omar Gueye dañuy sëy. Xëy nañ suba, Yacine defar ay nen jox Omar Gueye pour ndékki. Omar Gueye ñam ko, gis ne nen yi dafa saf xorom. Mun ko wax: "Yow xamoo dara, waaye sa nen yu wex xorom yi, nen rek mënoo koo defar." Daal di wax noonu kafre, daal di sol yërem dem.
Waaye Yacine, remarque boobu Omar Gueye def ko frustré na ko, metti na ko, merloo na ko ba nga xamante ne bi ni journée bi yépp dafa tëdd ci néeg bi. Omar Gueye bi mu wàccee gis Yacine tëdd ci néeg bi, moom pour moom Yacine dafa triste, mu ne xaaral ma ñëw tooñ ko. Bi mu ñëwee daal di koy tàpp rek, Yacine tëb yuuxu ko: "Bul ma laal de man!" Daal di koy bëmax. Waaye Omar Gueye, comportement Yacine bi daf ko jëlee kaw ba nga xamante ne bi nii dafa jaaxle, mujj gi mu taxaw di ree. Ñu def nag taxaw seetlu, Yacine meram manifesté wu ko ak colère, da ko manifesté ak tristesse. Te Omar Gueye moom su meree du teg du ko manifesté tristesse, daf koy wax, yuuxu ci kaw ba ñëpp xam ne dafa mer. Donc Omar Gueye bi mu gisee Yacine triste, moom deful lien ni Yacine dafa mer. Waaye Yacine tamit, Omar Gueye bi mu jaaxlewee toog di ree, Yacine comprendrewul ne Omar Gueye dafa jaaxle. Moom dafa jàpp ne Omar Gueye daf koy ñaawal, parce que Yacine moom su jaaxlewee du nekk di ree. Donc ngeen gis ni Omar Gueye di manifester jaaxleem bokkul ak Yacine ni muy manifester jaaxleem. Waaye Yacine tamit ni muy manifester meram bokkul ak Omar Gueye ni muy manifester meram. Bu ko defee Omar Gueye bu xamoon ne Yacine dafa mer, xëy na bu ñëwee du ko tàpp. Waaye Yacine tamit bu xamoon ne Omar Gueye dafa jaaxle, du ne kii daf may ñaawal, te du tax mu gën a mer. Donc dañuy gis ne manifestation bu ku nekk di manifester sa émotion moo wuute ba nga xamante ni bi ni au lieu que jàmm ñëw, day gën a empirer situation bi, parce que Omar Gueye mujj gi comportement Yacine da koy énervé. Yacine tamit gis ne Omar Gueye mii yëgu ko, daf koy ñaawal. Bu ko defee ñuy xuloo. Couple yu bari nag dinañ dundee loolu, kii ni muy defee ak kii ni muy defee bokkul, ñuy di gaañante ba mu indi seen diggante relation bu toxique. Ñu gis ne ñàkk niroo ni ñuy manifester sunuy émotion, ni ñu koy exprimer, mën na créer toxicité ci diggante ñaari nit. Capsule bii di ñëw nag, incha Allah, dinañ leen indil tamit deuxième partie wu incompatibilité d'humeur. Bu boobaa du nekk rek au niveau des émotions, mais dafay nekk au niveau des besoins. Moo xam ay besoins non satisfaits la parce que dañ ko exprimer wul, wala ay besoins non satisfaits la parce que amuñu moyen satisfaire ko, wala sax au niveau des rôles sociaux, maanaam dafa am noo xamante ni bi nii ki nga nekkal moom lay xaar ci yow nga taxawee ko, te fekk ne yow taxawee woo ko, soit parce que xamoo ni danga ko war a taxawee, soit parce que amoo moyen taxawee ko. Yooyu tamit di créer souvent situation bu toxique ba im amane nit ñi ñuy wax une incompatibilité d'humeur et aussi une toxicité. Ñu jox leen nag ndaje très prochainement, incha Allah.